Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di ad-duruus al-muhimma li ammati al umma li samaahati sheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala. Téere bi mu duppee ay bind yu am solo ñeel mbooleem xeet wi, taxoon ci 10e dars bi mu duppee woon ko sunanu solaa, muy sunnaay julli. Ñoo xoon ci al istiftaax, kadalika jaclu kaffi yadi lyumna ala lyusra, maanaam nit ki teg gi muy teg loxo ndijooram ci càmmoñam ci dënnam. Taxoon ci raful yadayni madmuumatay al asaabi mamduudatan xadwa almankibayni aw al udunayn inda takbir wa inda alrukuu wa rafci minhu wa inda alqiyaam min altashahudi al awwal ila althaalitha. Ci kàddu gi mu dajale ci ay sunna, jiital ci li ñuy tuddee raful yadayni madmuumatay al asaabi, maanaam yëkkati bi nga yëkkati say loxo, waaye nee na ci façon boo xam ne sa waaraam yi danga koy taqale, doo ko wesaare, doo ko tasaare, waaye mamduudatan danga koy tàllal, doo ko ngëb. Baaraam yi danga koy tàllal mu taxaw, waaye doo ko tasaare lool, danga koy dajale. Loolu mooy madmuuma. Madmuuma mooy danga koy boole, tàllal ko, nga yëkkati ko ba xadwal mankibayni, ba mu yemoo ak say wagg, say mbagg, awil udunayn wala say nopp, ñaar yépp sax na. Loola ci booy kàbbaar inda takbiiri, nee na al awwal, moo xam kàbbaar bu njëkk bi la, wa inda rukuu, ak boo demee bay rukuu nga defaat noona. Boo demee bay wax allahu akbar ngir rukuu, nga yëkkatiwaat say loxo ngir rukuu. Wa rafi minhu, ak booy yëkkati ko ci rukuu, boo jógee ci rukuu bay taxawaat nga defaat noona. Wa inda alqiyaami min altashahudi al awwal ila thalitha, ak boo taayaa taaya bu njëkk bi ba war a jóg dem ci troisième rakk ci julli yi nga xam ne dañ ciy taaya ñaari yoon. Boo taaya taaya bu njëkk bi ba war a dem ci troisième rakka, kazalika da nga yëkkatiwaat say yoxo ba mu tolloog say wagg wala say nopp. Kon lii mooy ñetteeli sunna bi mu indi ci téere bi, bi ci jiitu te mooy yëkkati loxo ci takbiratul ihram. Bu fekkee takbiratul ihram la, muy kàbbar bu njëkk bi lay dugal ci julli, foofa moom yëkkati fa loxo ijmaa la min ahli al ilm ala annahu sunna, maanaam boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne loolu luñ sunnaal nit ki buy dugg ci julli mu yëkkati ay loxoom. Ñu ñëw ci xadiis Ibni Umar radiyallahu taala anhuma bam ne raaytu nnabiya sallallahu alayhi wa sallam ida istaftaxa alsalaa aw ida iftataxa alsalaa rafaca yadayhi xatta yuxaadiya mankibayhi. Ibnu Umar mooy nettali ci xadis boo xam ne alimam Muslim rahimahullahu taala solo na ko, mu ne man maa gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy dugg ci julli, maanaam kabar bu njëkk bi, da daan yëkkati ay yoxoom ba mu yamoog ñaari waggam yi. Kadalika ci xadiisu Abi Humayd as-Sa'idi bokk ci ñi nga xam ne nettali nañ julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Humayd radiyallahu anhu mu ne ra'aytuhu ida kabbara ja'ala yadayhi xidaa mankibayhi. Gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu kabbaraan da daan yëkkati loxoom yi ba mu tolloog ay waggam. Xadis boobu kadalika al imam al Buxaari rahimahullahu taala solo na ko. Kon ñu dégg ci xadis yooyu yépp ne sunnaal gi ñu sunnaal nit ki buy kabbaar mu yëkkati ay loxo, moo xam dafa ànd ak kabbaar bi wala da koo jiitu wala dafa kabbaar ba noppi soog a yëkkati. Borom xam-xam dañuy wax ne al amru fi dalika waasi, maanaam nit ki ba muy kabbaar la yëkkati waale ay loxo, wala allahu akbar jee jiitu, allahu akbar soog a yëkkati ay loxo, wala mu ñëw ba yëkkati soog a wax allahu akbar. Lu mu ci def maanaam baax na, li ci am solo mooy na ko def ci ba muy kabbaar. Kon noonu mu ko waxee ci sifa bi noonu lañ koy defee, maanaam baaraam yi danga koy tàllal dajale ko, li ñu tuddee raaxatul yad, lii mooy raaxa mu jublu xibla. Yow fa nga jublu di julli, lii raaxa jublu xibla, comme ñenn ñi ñu koy defee buñ ñii nii lañ koy def, wala ñu wesaare baaraam yi tasaare ko, wala ñu jël seen baaraam bi indi ko ba ci nopp yi mel ni ku koy téye. Ah, loolu lépp ay njuumte la. Kon moo tax mu ne mamduudatan, baaraam yi danga koy tàllal. Loolu ñëw na ci xadis ba Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nettali ne thalathun kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya'malu bihinna, ñetti mbir a ngi nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan jëfee. Tarakahunna annaas, nit ñi nag bàyyi nañ ko léegi. Abu Hurayra dund na ba gis ne nit ñi am na loo xam ne bàyyi nañ ko ci loo xam ne Yonent bi sallam daka daan def. Mu ne lan? Kaana ida qaama ila salaati qaala hakada, bu demaan bu taxawaan ngir julli nii la daan def. Wa ashaara Abu Amir bi yadihi walam yufarrij bayna asaabi'ihi walam yadummaha. Moom Abu Amir bokk ci ruwaat yi nettali xadis bi jële ci Abu Hurayra, mu melal ko ñim doon nettali xadis bi ne leen da daan yëkkati ay loxoom te du li ñu tuddee tafrij, maanaam du bàyyi, du tasaare wasaare ay waaraamam, waaye du ko bank, daanu ko bank, daanu ko tasaare, waaye da koy dajale ba pare tàllal ko, da koy dajale ba pare tàllal ko. Abu Hurayra nee na loolu bokk na ci li nit ñi bàyyi ci julli Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Comme ni ko borom téere waxee, loolu sunnaan nañ ko ci booy kàbbaar kàbbaar bu wormaal, waaye sunnaan nañ ko it booy rukkoo. Boo demee bay rukkoo nga defaat noonu, te lu ëpp ci borom xam-xam yi jëm nañ ci lool. Lu njëkk li moom nee nañ la ijmaa la, ne la sunna la, mooy takbirat ihram. Mais booy demee bay rukkoo kazalik lu ëpp ci borom xam-xam yi, comme ni ñëwee ci xadis Ibnu Umar biñ leen junjoon sànq, ba mu ne raaytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ida iftataxa as-salaata rafa'a yadayhi xatta yuxaadiya mankibayhi wa qabla an yarka. Bi mu continuer xadis bi ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu kàbbaaraan julli da daan yëkkati ay loxoom ba si ba mu yemoog ay waggam, kadalika bu demee bay rukkoo balaa muy rukkoo. Wa ida rafa'a min ar-rukuu, Ibnu Umar nee na kadalika bu yëkkati ko ci rukuu. Kadalika ñëw na ci xadiisu Malik ibn al-Xuwayrith radiyallahu anhu, moom it nettali julli gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkoon aw nit ñoo xam ne dañoo jóge woon seen dëkk def délégation ñëw gane ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ci këram ab diir ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ne nañu dellu. Moom diir boobu yépp mi ngi doon jàng Lu bari ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ak salaamu jàngoon ci moom ak julleem. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nettali julli Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Malik ibn al-Huwayrith, bokk na ci la mu wax ci xadiisam, xadiis baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Mu ne: wa ida araada an yarkaca rafaca yadayhi, wa ida rafaca ra'sahu min arrukuuci rafaca yadayhi. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu demaan ba war a rukuu, da daan yëkkati ay yoxoom, waaye bu yëkkati ko waan ci rukuu, bu siggee da daan yëkkati kadalika ay yoxoom. Loolu nag ñu tuddee al ahnaaf ak malikiya, ñoom dañoo wuuteeg ñu leen wax sànq ne lu ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne loolu sunna la, waaye ngiru ñi ñu tuddee al ahnaaf, muy ñu topp ngiru al imam Abu Xanifa ak al malikiya, te ngi ngiroo ngiru imam Malik rahimahullahu taala, dañoo jëm ci ne nit ki moom du yëkkati loxoom ci julli lul ci kabaar bu njëkk bi. Yeneen kabaar yi bu ñu gisee nga yëkkati sa loxo dañ lay xoolaat, te sunna la, lu sax la, sunna la. Donc ne ñoom ñi koy wax am na xadis bu ñuy sukkandiku, waaye xadis boobu wérul. Xadis Ibn Mas'ud bi mu ne kaana yarfau yadayhi fi awwali takbira thumma la yaud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yëkkati ay yoxoom ci kabaar bu njëkk bi, après du ko defaat. Waaye xadis boobu wérul, xadis boobu wérul. Kon lii sunna su wér la ci barab yi mu wax ne dañ fi yëkkati, muy ñeenti barab yoo xam ne lu ëpp ci borom xam-xam yi jëm nañ ci ne sunna la ñu yëkkati fa loxo. Ñeenti barab yooyu ñu bamtuwaat ko: takbiratul ihram, ak boo demee bay rukuu, ak boo yëkkati ko ci rukuu, ak boo jógee ci taaya, boo taaya taaya bu jëkk ba jóg ngir dem ci troisième rakka, nga yëkkatiwaat sa loxo. Loolu lu ëpp ci borom xam-xam yi jëm nañ ci ne sunna la, comme ñu ci xadis Ibn Umar. Kadalika am na ci borom xam-xam yi ñu jëm ci li ñu tuddee raf'ul yadayni fi kulli xafdin wa rafa. Am nit ki saa su sëggee rek ak saa su siggee mën naa yëkkati ay loxoom. Am yeneeni barab yoo xam ne sax na ci comme jóge ci taaya, dinañ ci ñëw insha allah, dinañ ci ñëw ci yenn ahadis yi ci ñëw. Bokk na ci ahadis yooyu Ibnu Umar jëlee nañ ci moom, kaana yarfa'u yadayhi fi kulli xafdin wa rafa' wa rukuu' wa sujud wa qiyaam wa qu'uud bayna sajdatayn, wa yaz'umu anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaf'alu dhalik. Donte ne am na borom xam-xam yu atte ci xadis bi ak shuzuz. Xadis bi li muy wax ma ne Ibnu Umar daan na yëkkati ay loxoom fi kulli xafdin wa rafa. Xafdu mooy saa su sëggee, saa su demee bay sëgg, ak saa su yëkkati ko, bu waree rukoo, bu waree sujuud, bu waree jóg, diggante ñaari sujuud yi daan na si yëkkati ay loxo. Muy ne moom Ibnu Umar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def loola. Waaye comme ni ko yenn borom di waxee ne li gën a siiw si Ibnu Umar mooy ñeenti barab yooyu. Xadis boobu moom mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Amma yëkkati loxo fi kulli xafdin wa raf, donte ne am na ci yenn asaar yi mu sax ak yenn barab yoo xam ne sax na fa nit ki di yëkkati ay loxoom ci bépp sëgg wala bépp siggi, waaye loolu lañ ne bu fekkee sax na ahyaanan la ko daan def, maanaam yeesaay daan na ko def. Waaye ñeent yi moom lu sax la ne sunna la ci lu ëpp ci borom xam-xam yi. Mu teg si ma zaada an waxidatin fi tasbixi rukuci wa sujud, bokk na ci sunnaay julli lépp lu dolleeku ci benn sàbbaal.
Moo xam ci rukuu la wala sujud. Maanaam wax ji ngay wax boo rukuucee subhaana rabbiyal azim, kadalika wax ji ngay wax boo sujudee subhaana rabbiyal a'la. Waxoon nañ ci waajibaat salaat la bokk, ci wareef yi. Wareef mooy nga wax ko benn yoon, wareef bi mooy nga wax ko benn yoon. Waaye lu su dollee ko rek, lu dollee ko ci benn bi rek sunna la. Loolu la jublu ci ma zaada an waxidatin fi tasbixi rukuci wa sujud. Loolu it boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne adna al kamal an yusabbiha talaata tasbixaat. Liñ tuddee adna al kamal, maanaam julli gu mat, boo bëggee julli gu mat, la sa gën a néew minimum mooy nga sàbbal ñetti yoon. Nit ki mën naa sàbbal lu ëpp lool. Thabata 10 tasbixaat. Nit ki mën naa sujud di wax subhaana rabbiyal azim, afwan ruku wax ko 10 yoon, mbaa mu sujud wax subhaana rabbiyal a'la 10 yoon. Waaye adna al kamal, maanaam minimum ci julli gu mat, mooy nga wax ko ñetti yoon. Waaye wareef nag mooy nga wax ko benn yoon. Wareef mooy nga wax ko benn yoon. Lu ëpp benn yoon sunna la. Loolu tax al imaam at-Tirmidi rahimahullahu taala ne wal amalu ala hada inda ahli al-ilmi yastaxibuuna an la yanqusa ar-rajulu fi ar-rukuuci was-sujud min thalathi tasbixaat. Fi al-jaami' al imaam at-Tirmidi ci téereem bii di al-jaami', téere xadiisam, bi mu indee xadiis bi wax ci tasbiix ci rukuu, dane lii la boroom xam-xam yi di jëfee. Mboolem boroom xam-xam yi loolu la ñuy jëfee, ne dañuy sopp, dañoo sopp ne nit ki bu mu wàññi ñetti, nit ki bu mu wàññi, loolu ak sopp la, bu mu wàññi ñetti sàbbaal, subhaana rabbiyal a'la wala subhaana rabbiyal azim, maanaam minimum defal ñetti yoon, moo xam ci ruku wala sujud. Mu teg ci mu ne ma zaada ala qawli rabbana wa laka alhamd ba'da alqiyam min arruku. Bokk na ci sunnaay julli nit ki bu sëggee, bu siggee ci ruku wax rabbana wa laka alhamd. Lu si tegu rek, maanaam zikr boobu, lu si teg, lu mu si teg ci ay adkaar, loola sunna la. Lu mu si teg ci ay adkaar sunna la. Ndax foofu it sax na fa ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na fa wax ay adkaar, maanaam bu yëkkati ko waan ci rukuu wax sami'a allahu liman hamida, daal di taxaw. Bu taxawee ne rabbana wa laka alhamd, wala rabbana laka alhamd, wala allahumma rabbana laka alhamd. Am na bokk na salam sa daan teg hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii mil as-samawat wa mil al-ard wa mil ma baynahuma mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahlu thanaa'i wal majd ahaqqu ma qaala al-abd wa kulluna laka abd. Allahumma la maani'a lima a'tayt wala mu'tiya lima mana't wala yanfa'u dhal jaddi minka al jadd. Boo ko defee tey ñu imaam bi daa fàtte, moom ba mu siggee ba léegi mu ngi taxaw, xanaa daa fàtte. Ah, te lool noonu la saxaabi bi melalee julli gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu yëkkati ko waat ci rukuu daan na taxaw ba am ko naan daa fàtte, fekk fàtte. Bu jógaan si sujud bayna sajdatayn, diggante ñaari sujud yi, daan na def foofu ay adkaar ba nit yaakaar ne daa fàtte, fekk fàttewu. Waaye li sunna la, waaye sunna la. Loo tax mu ne lépp lu dolleeku ci rabbana wa laka alhamd ba'da alqiyam min arruku, boo yëkkati ko ci ruku, wax ji ngay wax rabbana wa laka alhamd, romboon nañ ne ci waajibaat yi la bokk. Wax ji ngay wax rabbana wa laka alhamd ci wareef yi la bokk. Waaye lu su dollee ko rek sunna la, sunna la. Bal baat yi ñu la wax léegi, maanaam nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax. Mës naa dégg benn waay muy julli wax ko, Gannaaw bi mu ne rabbana wa laka alhamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii, ba kàddu googu jeex, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa jooju: ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan yabtadiruunaha ayyuhum yaktubuha awwal. Bis boobu mi ngi ci al-Buxaari, xadiis Rifaa Ibni Raafi radiyallahu taala anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu déggee waa ji wax kàddu yu mag yi nga xam ne kañ borom bi la tabaraka wa taala ak sant ko moom Yàlla subhanahu wa taala, mu ne lii waa ji wax day, gis naa 30 malaaka ak nangam, maanaam 30 yu teg, bid'a wa thalathin mooy 30 ak nangam, ay malaaka yoo xam ne dañ doon njëkkante lii waa ji wax kan moo koy njëkk a bind, kan moo koy njëkk a bind, yabtadiruunaha ayyuhum yaktubuha awwal, ndax màgg gi mu màgg. Al allaamatu al albani rahimahullahu taala ci téereem bu màgg bii di asl sifati salaa, ci téere bu màgg ci julli, ci jàngale julli, maanaam tudd na foofa adkaar yu bare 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 yoo xam ne yu sax yu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barab yu bari, moo xam ci rukuu la wala sujud wala yëkkatiku ci rukuu la wala bayna sajdatayn, yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko baaxo. Ba tax na sàkkatu xam-xam bu ne képp nga xam ne yittewoo na julli, téere boobu war na koo jàng. Mu teg ci wa ma zaada an waxidatin fi dduaai bilmaghfira bayna sajdatayn. Loolu sunna la, lépp lu dolleeku ci benn yoon bu muy ñaan ci diggante ñaari sujud yi ak njéggal, te mooy wax ji ñuy wax ci diggante ñaari sujud yi, rabbi ighfir li, rabbi ighfir li boobu wala allahumma ighfir li, benn yoon bi mooy wareef, waaye lu su dolleeku rek sunna la. Loolu la jublu ci lépp lu dolleeku ci ñaan ak njéggal ci diggante ñaari sujud. Foofu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na fa wax ay adkaar, rabbi ighfir li warhamni wa aafini wajburni wahdini, ila axirihi, ak lépp loo xam ne sax na ci barab boobu ci sunna ak yu ñu sopp la bokk. Mu teg ci ja'lu ra'si xiyaala dahri fi rukuu. Bokk na ci sunnaay julli, nit ki bu rukuucee, bu jàppee ay woomam, na fexe boppam bi yamoo, bu mu sëgg lool, maanaam wàcce bopp bi lool, waaye bu mu siggi ba teen, maanaam nga rukuu ba noppi mel ni dangaa teen, wala nga rukuu ba noppi wàcce sa bopp bi ba mu suufe, ñaar yooyu yépp njuumte la. Liy sunna mooy boo sëggee sa ndigg li awalan nanga ko tàllal, waaye sa bopp bit na yamoo ak sa ndigg li. Loolu la jubli ci ja'lu ra'si xiyaala ad-dahr, na yamoo ak ndigg li fi rukuu. Loolu moo sax ci julli gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bañ leen junjoon sànq di xadis Abi Humayd as-Sa'idi, mu nettali julli gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na fa ne fa raka'a thumma i'tadala falam yasub ra'sahu walam yuqni'hu wa wada'a yadayhi ala rukbatayhi. Bi mu melalee rukuu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ba mu rukuucee dafa yamoo, wàccewul bopp bi ba mu sëgg, waaye teenul te maanaam teenalul bopp bi ci kaw, dafa yamoo. Ci beneen waxiin mu ne wa ida raka'a amkana yadayhi min rukbatayhi thumma hasara dahrahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu rukuucaan da daan téye ay woomam ba mu dëgër, maanaam boo rukuucee téye say woom, daka daan téye ba mu dëgër, tàllal ndigg li. Te it foofa sa waaraam yi danga koy tasaare boo ci téye say woom ci rukuu, waaye daka daan téye ba mu dëgër, tàllal ndigg li.
Noonu la daan rukuuce alayhi salaatu wassalaam. Ci xadis Aïcha radiyallahu taala anha mu ne: wa kaana ida raka'a lam yusxis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin bayna dalik. Su ne Aïcha radiyallahu taala anha ci xadisu Muslim, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu rukuucaan daanul yëkkati boppam ba mu téen, loolu mooy yusxis, waaye daanu ko wàcce sëgg, waaye walakin bayna dalika, waaye ci diggante booba, maanaam dafay yamoo, dafay digg dóomu comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolee des na ci jëlee sunna, maanaam nit ki naka lay rukuuce ak njuumte ñi nga xam ne mënuñu rukuu wala dañuy sàggan ci ak rukuu. Muy julli gis leen bu ñu waree dem rukuu, imma duñu yegg, imma duñu yegg, wala ñoo xam dañuy ëppal wàcc seen bopp bi ba ci suuf, ruku bu ëpp, maanaam def benn descente lañ koy wax de, benn kii wàcc suuf. Loolu maanaam loolu lépp njuumte la. Ki nga xam ne du yegg ci ruku, bu fekkee ne moom ndigg laa bañ wala moom dafa feebar, loolu problème, maanaam loolu laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Waaye ki nga xam ne càggante mooy tax muy def loolu, maanaam day taxaw ci kaw moom mel ni ku bëggul rukkoo, nit ñi rukkoo mu jàpp ci kaw. Axi yenn saa yi dama koy bëgg xam nii lay def, maanaam bëggu la yegg ci rukkoo. Hada rukkoo fii ay naam. Bu fekkee ndigg laa bañ, maanaam dafa am problème mu ndigg, mënta rukkoo, la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Waaye bu fekkee amul problème, amul benn problème, amul problème wér-gu-yaram, mais moom rek moom moo tàmm jullee noonu, wala jàpp na ne ruku moom noonu la rek, jarul sax ay da ngeen a compliqué yéen di rukkoo rek di tàllal seen ndigg bi, déedéet, du loolu. Kadalika waroo ko wàcc comme ni wax sànq ba bopp bi suufe, waaye na yam. Bal yenn riwaayat comme ni ko junjee sànq al imam Albani rahimahullahu taala ni ko ci aslu sifa salaa, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na rukuu tàllal ndigg li ba buñ fa tegoon sax am ndox du tuuru, buñ fa tegoon am ndox du tuuru. Loolu lépp maanaam pour leeral la ak wan la nam daan yamoo ci ak rukuu moom alayhi salaatu wassalaam. Mu teg ci mujaafaatu al-adudayni an aljambayn walbatn an alfaxidayn walfaxidayn an alsaaqayn fi sujud. Léegi bu ñëwee ci sujud, te mooy teg sa jëbi ci suuf, foofu sunna la li ñu tuddee mujaafaat. Mujaafaat mooy nga soril al adudayni, li mooy adud, anil jambayn, nga sori ko sa wet yi, wet maanaam ba sujudee lii bu ko taf. Al adudayn li mooy adudayn, moom përëg lañ koy wax la, nga bu ko sës ci say wet. Wal batn anil faxidayn kadalika, sa biir bi bu ko sës ci say lupp. Xam ñoom bu ñuy sujud dañuy tënk seen bopp, maanaam dañuy seen biir bi di laal seen lupp yi wala seen wet yi ñu taf ko. Wal faxidayni an saaqayn kadalika, sa lupp yi li féete ginnaaw ak sa yeel yi warta taqaloo, warta taqaloo. Lii yëpp dafa na il faut ñu pratique ko insha Allah ci sifatu salaa. Maanaam nit ki soril diggante yeel yi ak ay poojam, waaye diggante lupp yi ak biiram, maanaam mu xaw a kii tuuti. Kadalika wet yi mu soril ko loxo yi, loxo yi sori wet yi, loxo yi sori wet yi. Bal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi nga xam ne melal nañ ak julleem ne bu sujudaan, comme ñoom yére yi ñu daan sol bokkul ak suñu yére yi, ay xamis ak yooyu bariwul lañ ko daan sol. Bu sujudaan Daan na soril wetam yi ci ay loxoom ba ñuy gis weexaayu poqotaanam alayhi salaatu wassalaam, xatta yura min xalfihi wadaxu ibtayhi. Beneen riwaaya bayaadu ibtayhi, moom Yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Kadalik ci beneen riwaaya mu wax ne kaana ida sajada wa thamma bahmatun aradat an tamurra bayna yadayhi tajaafa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu sujudaan, mbote bëgg ñëw jaar diggante, maanaam loxoom yi mën na faa jaar. Xam nga kon loolu kon tafu ko, xam nga kon loolu tafu ko. Maanaam bu sujudaan teg saraaxa yi niñ koy xawoon sànq, boo ko tegee ci suuf, baaraam yi jublu qibla, baaraam yi jublu qibla, da ngay yëkkati sa ziraa yi, li ñu tuddee ziraa, da nga koy yëkkati ci kaw suuf, doo ko loolu dina ñëw ci bim ne wal batn an il faxidayn wal faxidayn an il saqayn, rafu ziraayn an il ard, maanaam sa loxo yi doo ko tëral ci suuf, da nga koy yëkkati. Ñoom bu ñu sujud dañuy teg seen loxo yi suuf, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere ni xaj di tëddee, ne i'tadilu fi sujud, na ngeen yemoo ci sujud, wala yabsut ahadukum ziraaihi imbisaat al kalb, bu kenn si yéen di julli lal loxoom yi ci suuf comme ni ko xaj di defee, na ko yëkkati, na ko yëkkati. Hadis boobu mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Kon yëkkati bi mu ko daan yëkkati ak soril gi mu ko daan soril ay wetam moo tax mu wax ci riwaaya boobu ne ba mbote sax bu bëggoon a jaar ci diggante bi mën na faa jaar. Mbote mun na mbote, doomu xar wala doomu bëy, mooy bahma. Kon loolu mooy sunna almujaafaat, almujaafaat. Juróom-ñeenteeli sunna yi mu indi fii, julusul musalli, moom la demoo stop. Ah, julusul musalli ala rijlihi al-yusra mafrushatan wa nasbu al-yumna fi at-tashahhud al-awwal wa bayna as-sajdatayn. Mu ñëw ci toogini julli. Toogini julli dafa am ñaar, ñu tuddee al-iftirash ak at-tawarruk. Mu ñëw ci li ñu tuddee al-iftirash, moom la jubli ci julusul musalli, toog bi jullikat bi di toog ala rijlihi al-yusra mafrushatan, maanaam lal tànku càmmoñam bi toog si, tuñ tuddee ko iftirash. Lal, da ngay lal sa tànk càmmoñ bi toog si kaw tànk bi. Wa nasbul yumna, mu samp tànku ndijoor bi, mu samp tànku ndijoor bi, baaraam yi lay samp, tànk bi taxaw. Loolu fan la koy toogee? Nee na fi tashahhudil awwal, ci taaya bu njëkk bi, noonu lañ ciy toogee. Loolu mooy sunna, loolu mooy sunna ci taaya bu njëkk bi. Wa bayna sajdatayn, ak diggante ñaari sujuud yi, noonu lañ fay toogee. Lal sa tànk càmmoñ bi toog si, samp sa tànku ndijoor. Beneen bi moom la ñuy tudde at tawarruk. At tawarruku fi tashahhud al axir. At tawarruku nag moom am na ñaari façon. Benn bi mooy nit ki jël tànk càmmoñam boobu ñu leen waxoon ne da ciy toog, mu bañ see toog, mu puus ko, mu jàllale ko ba indi ko ci suufu tànku ndijoor ba mu samp, mu toog ci suuf, mu toog ci suuf. Loolu tuddee ko at tawarruk, ndax alwarik lay teg ci suuf, muy toogoom, maanaam toogukaayam bi lay teg ci suuf. Ah, tànk boobu mu jàllale ko ci suufu tànk ndijoor bi. Loolu benn sifa la. Beneen sifa bi mooy tànk boobu mu def ko diggante tànkam bi ak luppam bi. Loolu it am na, loolu tawarruk la. Loolu fan la koy def? Fi tashahhud al axir, ci bu demee bay taaya, taaya bu mujj bi, moo xam julli yi ñuy julli Ñeenti ràkka la wala julli yi ñu julli ñetti ràkka, ñu ci ar-rubaiya wa thulaathiya. Julli yi nga xam ne ñaari taaya la, boo ñëwee ba ci taaya bu mujj bi, moo tax mu ne la wa huwa al-juluusu ala maq'adatihi, toog mi toog ci toogukaayam bi, wa jaal rijlihi yusra, mu jël tànk càmmoñam bi, taxtal yumna, indi ko ba ci suufu tànk ndijoor bi, wa nasbul yumna, ndijoor bi moom mu samp ko. Ndijoor moom sax na dañ koy samp, du comme ñenn ñi tamit ñu koy defee, dañ ko samp waaye dañ koy jàllale fële. Loolu it lañ waxoon fële lañ ci wax. Bu fekkee dafa am problème yàq wala tànk bi mënu koo samp, boo amul problème. Mais bu fekkee ne dafa tàmmee jullee noonu rek wala dafa jàpp ne noonu, déedéet, dafa war a samp, waaraam yi lay samp, tànk bi taxaw, tànk ndijoor bi. Léegi bu ñëwee ci tawarruk bi ñu wax léegi, loolu mooy ngiru al imaamu Shafii ak al imaamu Ahmad rahimahullahu taala, dañuy wax ne ñaari toog yi ñoo am ci julli. Waaye boo ñëwee ci ngiru al ahnaaf, ñoom iftirash rek lañu xam, mooy xanafiya. Ñi nga xam ne dañoo ngiroo ngiru al imaam Abu Xanifa, ñoom toogin bu njëkk bi ñu leen waxoon sànq mooy iftirash, ñoom amuñu tawarruk. Nga ñëw ci almalikiya, contraire bi, ñoom tawarruk rek la ñuy def ci julli, xamuñu beneen. Almalikiya indahum tawarruk faqat fi kulli alqu'ud. Te nee na sànq tawarruk ci taaya bu mujj bi nga koy def. Ñoom nag ci taaya bu mujj baag bu njëkk baag julli ñuy taaya benn taaya ak ñaari taaya ci yam, saa suñ jullee dañuy tawarruk. Waaye ñu xam ne liñ leen wax sànq sunna la ci ñaari toogin yi, saxaaba yi nettali ko ci xadiisi Abi Humayd as-Sa'idi biñ leen junjoon sànq ne cosaan la ci buntu jàngale julli. Nettali na toogin wi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan toog ci at-tawarruk bi ñu leen wax léegi, ak al-iftirash bañ leen njëkk a wax sànq. Kon ñu xam ne loola sunna la su sax, donte ne ngir yi wuute nañ ci. Ñu taxaw foofu. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.